Matin.
Maa ngeen fay bu baax, di rafetlu encore invitation bi, di rafetlu invitation bi ci turu directeur général ANACIM ak tout le personnel, di tamit wax bon ramadan à toute la communauté musulmane, di leen ñaanal ñu commencé ci kooru jàmm, commencé ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, yow yaay chef service climatologie et service climatique ca ANACIM, di nuyu ak Barthélémy Ngom mi ma fas yéene àndal ci waxtaan wi. Li ko waral nag moo di bés bi njëkkal ci àdduna lii di météorologie. Tey alxames la, 23 fan ci weeruk mars. Bi sax moo di l'avenir du temps, du climat et de l'eau à travers les générations. Tombé itam nag fan yi passé, sëñ Ndiaye, ñii di waa GIEC, di groupe expert intergouvernemental sur l'évolution du climat, génne ab rapport. Rapport bi nag doy na wax ci li ñu wax lu jëm ci wàllum climat, phénomène yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku. Déjà rapport boobu, ban jàngat nga ci njëkk a def?
Waaw, jàngat bi rek mooy yeewaat askan mi ci menaces yi nga xam dafa am changement climatique, parce que dafa nekk loo xamante ni njeexital yëpp mooy émission des gaz à effet de serre. Jaww ji plus depuis l'époque pré-industrielle ak industrialisation yi, gaz à effet de serre daf di gën di bëri. Te defe naa nit ñi bàyyiwuñ ci xel, parce que gaz à effet de serre jeexital li mooy réchauffement climatique. Donc rapport du GIEC, muy ay experts yoo xamante ni xarañ lañ, dañuy def lu di naal, di natta, di joxe ay xibaar ci wàllu changement climatique. ANACIM am fa représentant, mu représenté Sénégal ci GIEC boobu. Ñu yeewaat askan bi kat bu ñu continuer émission des gaz à effet de serre yooyu te wàññiwuñ ko, jeexital bi dina gën a metti, parce que dañu woon horizon 2100 nañu jéem a réduire le réchauffement à moins de 1,5 degré. Te defe naan loolu na jafe loolu ñu xoolee situation bi nga xam ne moom la ñu am tey. Loolu nag day dëggal rek thème bi nga xam moom lañ jëm tey jii, muy l'avenir du temps et du climat et de l'eau à travers les générations. Loolu bu ñu ko waxee, day dëggal tamit GIEC li muy yee nit ñi, parce que yëg-yëgu tàngoor ñu koy wax temps ca saase ak ca jox gox ba nga nekk, ak boo xoolee yëg-yëgu tàngoor, boo xoolee ci gox bu yaatu ak ci diir bu yaatu, muy climat ak ndox, seen i jeexital ci xarnu yi ñu jëm war na tax ñu def ci ab taxaw seetlu, xoolaat bu baax na ñuy taxawee pour nga xam ni askan wi ak génération yi nga xam ne dañuy ñëw nañ mën a am cadre de vie boo xam ne nañ ci mën a dund, duñu am benn problème.
Mais li ci doy waar moo di rapport bi, li mu fësal moo di politique ya nga xamante ne ñu ngi ko fi teggandi. Réchauffement global bi da ko jëlee ci lu ndaw 2,4 %, 2,4 degré Celsius, yóbbu ko ci 3,5. Est-ce que loolu wonewul itam nit ñi la ñuy jéem a teggandi naan dañuy xeex réchauffement climatique ak lu ni mel, stratégie yi doxut?
Waaw, stratégie mën nañ ni dese na lu bëri, parce que boo xoolee pays industrialisé yu mel ni États-Unis, Chine ak yooyu yëpp, taxawaloon nañu seen problème industrialisation, ñu jiital ko. Pays africains yi dañ naan climat amul frontière, maanaam ñoom dañuy bàyyi ci wàllu gaz carbonique, nañ ci am njeexital yu bëri. Te dafa mel ni loolu mesures yi ñuy jël yëpp dafa des ak encore, parce que ñi ngi yee nit ñi bu baax pour ñuy jël l'énergie propre, pour l'énergie verte, pour mën a wàññi li nga xam dañ koy sànni ci jaww ji. Mais loolu des na ba tey. Te li ñuy sànni nii ci jaww ji, maanaam ñun yëg-yëg bi nga xam moom la ñu am nii ci wàllu changement climatique, dafa nekk ay émissions de gaz à effet de serre yoo xam ne amoon nañ ko ci xarnu yi passé, maanaam rémanence bi nga xam dafa am ba tey. Ñun tamit politique yi nga xam buñ ko appliqué wu tamit, suñuy doom, suñuy sët mën nañ koo yëg, parce que dañ ñu woon nañ réduire les émissions de gaz à effet de serre ba nga xam ni 1,5 degré boobu duñ ko dépassé. Mais fi mu nekk xalaat nañ ni réchauffement mi ngi gën a yàgg, mi ngi gën a am. Même Sénégal, boo xoolee at yi ñu passé, même pas plus tard que ci weeru mars bi ñu dugg rek, yëg nañ tàngaay bu tar ci digg réew mi. Tëgg nañ ay 44 degré, maanaam 44 degré ba 45 degré ci côté Matam, Bakel, wàcc tuuti ci zone sylvopastorale bi. Mu nekkoon vague de chaleur boo xam ANACIM communiqué woon na ci ni kat fan yi ñu jëm, ci diiru une semaine, 10 fan, dañu am tàngoor bu tar ci digg réew mi. Donc da day dëggal changement climatique bi nga xam dañ ko am, rapport du GIEC bi dëggal ko pour ñu jël ay mesures yoo xam ne dina mën a gën a wàññi changement climatique boobu. Loolu xëy na du suñu maanaam activités yi ñu jël tey jii, maanaam ci ay at ci kanam lañ koy gën a sentir. Li ñuy sentir tey, ñun suñuy maam ñoom ñoo ko doon kii, maanaam ay génération antérieure ñoom ñoo ko defoon.
Donc politique bi, il faut mu am sensibilisation de part et d'autre pour ñu mën a penser aux générations futures.
D'accord. Réew yi nga xamante ne junj nga ko léegi, am nañu taxawaay ci wàllum industrie, ñu ngi commencé émettre, ñu ngi continuer émettre. Boobu léegi yéen a ngi sensibiliser ci conséquences yi, di alerter, mais est-ce que message baa ngi jàll?
Waaw, message bi mi ngi jàll. Xëy na peut-être desandi na ba tey, parce que naan daan dajul suuf, mais des na, parce que toujours nit ki dafa faral di gis avenir bi de manière bu gàtt, alors que ci politique changement climatique dañu war a gis avenir bi ci politique ci moom ci diir bu sori.
Maanaam daal fu sori ngeen di xool.
Fu sori, il faut ñu xool.
Am na aussi communication boo koy tenir, nit ñi souvent du dugg seen bopp, parce que boo janook yenn nit ñi nga naan leen émission de gaz à effet de serre, wax leen ne à long terme, fii ak quelques années, loolu mën nañ ko bañ a comprendre.
Oui, mën nañ ko bañ a comprendre. Moo tax ñun ANACIM suñu wàllu dafa naa ne am nañ ay approche yoo xamante ni yu am solo la ci dem ci terroir yi, xool ñoom lañ daan dund, la fa maam lañ ca jamonoy maam, déeg yi nga xam dañ ko daan am, àll yi nga xam dañ ko daan am, ñu dem ba seetlu ni amatul, ñu xool loolu dama ko waral, ñu indiquer, interroger la pluie, maanaam ci wàllu taw, interroger tàngaay yu tar, yooyu yëpp ñu daan def relation bi entre ñoom la ñuy dund, seen maam doon dund ak la ñuy am tey, ak njeexital yi nga xam ni ñàkkum taw wala taw yoo xam ne maanaam na muy ñëwee demeewul noonu, wala tàngoor bu tar, ñu mën a dem benn prise de conscience. Defe naa ne loolu ay approche yoo xamante ni nit ki mënoo ñëw rek, comme ni nga waxee nii, di ko wax ay gaz à effet de serre, émission, ay réduction à 1,5 degré. Donc il faut nga dem ci la muy dundee, nga jox ko ci ay tegtal yoo xamante ni bu ci xoolee ne ah kon kat man lañ mën wax, xëy na lii ak lii moo ko waral. Donc doo ko ni nga bàyyi lépp la nga daan def, mais nga commencé di wàññi ndànk-ndànk. Maanaam bu ñu waxee ci wàllu Sénégal, ay cas yu rapproché, donc wàññi àll bi ñuy dagg, di utiliser le mix énergétique, maanaam di utiliser gaz, di utiliser yeneen énergie yoo xamante ni dina wàññi déforestation bi.
Yéen énergie verte bi ngeen ciblé.
Énergie verte la ñuy ciblé, parce que énergie verte bi du dara lu dul rek, par exemple fu ñu daan utiliser këriñ di dagg àll bi, ñu utiliser loo xamante ni doo laal àll bi, doo laal jaww àll bi.
Comme lan?
Li ñuy wax alternative fu mu ban ak suuf mën na koo nekk. Defe naan ay politique yu bëri, projet yu bëri yoo xam ne dañuy def, dañuy intervenir ci àll bi, dañuy développer les foyers améliorés. Danañ def tamit.
Bëri woon na fi ay jamono, waaye dafa mel ni dañ ko fàtte.
Waaw, bëri na fi ay jamono, mais def naa ni wàllu déforestation bi moom du am solo la. Ñu yee ci nit ñi ba nga xam ne li ñuy lakk ci wàllu këriñ, ci wàllu matt, ñu wàññi ko, te tamit di jëmbat ay garab, parce que li ñuy wax reforestation dafa am solo. Loolu yooyu yëpp day contribuer à redynamiser l'écosystème, donc indiwaat ay naal yu bëri. Ñun suñu wàllu, maanaam ci wàllu météo, parce que ñun dañ koy lëkkaloo ak suñu service yi nga xam ne service des eaux et forêts ak yeneen service de l'environnement bi, mais ci wàllu météo tamit ñuy bàyyi xel ci xibaar météo yi. Def naa lu am solo la, parce que dañuy wax jaww ji, boo xamee tuuti ci buy ñëw, dina la mën a permettre nga fàggandiku pour la ngay ñëw du la bett. Donc li ñuy wax ci ay prévision, maanaam prévision ci saytu nawet, prévision ci taw yoo xam buy ñëw bala mu lay bett nga am say matuwaay yu mat yoo xam ne nga jël. Prévision ci bu dee ab noor mu nekk taw ëgg, nga jël say matuwaay. Bu dee ci wàllu ngelaw ak yeneen, nga jël ko.
J'ai l'impression que message bi mu ngi commencé jàll, parce que à l'époque météo bu waxaan sax daawuñu ko dégg. Mais fi mu ne nii dafa mel ni gars yi ñoo ngi jël conscience ci message météo yi.
Exactement, parce que boo xoolee ba ñuy ñëwee météo léegi am na ab diir, mais dañ commencé woon desoon na. Mais approche bi nga xam dañ ko def, wàcc ci terroir yi, dem ak nit ñi, wax ak ñoom, lu am solo, parce que da nga ñëw ñun la kat ñun météo dañ ko daan dégg ci rajo rek wala ñu koy seetaan ci télé, c'est la première fois ñu ñëw gis ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Loolu approche bu baax la. Beneen approche bi mooy tamit météo tamit def na ay jéego yu am solo, parce que grâce à l'État, maanaam ci état bi jàppale nañu, partenaire technique financier itam jàppale nañu pour ñu gën a am ay jumtuwaay yu xarañ. Parce que kuy joxe xibaar tamit, nga joxe xibaar, xibaar bi nit ki di ci gis boppam mooy gën a tax mu gën laa gëm. Te xibaar boobu def naa def nañu ay jéego pour xibaar boobu gën a ñoŋ, ba nga xam ni ki koy dégg kat na xam ne ñii kat fii la ñuy waxee d'abord, te la ñuy wax tamit bu doon 10, maanaam ci kattanu Yàlla juróom-ñaari mi nga am. Loolu li koy waral mooy jumtuwaay yoo xam yu mucc ayib la, lu ñuy wax super calculateur par exemple, am nañ ko ANACIM, moo xam ni USAID moo ñu ci jàppale. Loolu dina mën a gën a permettre prévision numérique du temps bi mu gën a xarañ. Yeneen kii itam mooy prévision saisonnière tamit, maanaam ci saytu nawet, nawet di jub.
Dina tax bu ngeen defee ay prévision, njuumte du ci am.
Voilà, njuumte bu ñu am tamit na wàññeeku bu baax.
Donc loolu gën naa tax ñu am capital de confiance au niveau de la population. Donc approche bi mooy dem ci terroir yi, wax ak ñoom. Beneen approche bi mooy tamit gën a ñoŋal suñu xibaar fa ñuy waxee nit ñi di ñuy dégg, comme te ñu gën a baaxal prévision bi, mu gën a am taux de réussite.
Réchauffement climatique bi, buñ ci delluwaatee, am na njeexital ci wàllum ndox meek, ci wàllum alimentation, même sax ci wàllum wër-gi-yaramu doomu aadama. Naka itam ci koom, ndax sécheresse yeeg inondation yeeg yu ni mel day indi gàllankoor ci wàllum koom. Tey lan moo war a gën a jëmp ngir lu ni mel ñu xeex ko?
Réchauffement climatique, li gën a jëm ñu xeex ko mooy, comme ni ma ko waxee ci commencement bi rek, mooy gën a mën a jël ay mesures d'adaptation. Bu ñu nee jamono dafa soppeeku, da ngay soppeeku ànd ak moom. Man mesure d'adaptation yi, duñ ñun ñu bàyyi dañ naan def, mais au moins ñu wàññi li nga xam day indi yàqute ci jaww ji. Beneen mooy atténuation gaz à effet de serre, ñu gën koo wàññi. Loolu dina mën a tax ñu xeex ko. Beneen xeex bi tamit mooy utiliser le mix énergétique, parce que defe naa ni ngelaw li def na am na Afrique, doy na fi, naaj bi tamit doy na fi. Donc énergie éolienne, kooku énergie bu am solo boo xam bu ñu ko utiliser dina wàññi tuuti li ñuy utiliser ci gaz, ay carburant ak yeneen yoo xam day dem ci jaww ji.
Mais on a l'impression que suñu njiit yi aussi peut-être beneen discours lañ ci am, ndax président Macky Sall dégg nañ ko fi ay jamono bi muy wax ci énergie fossile yeeg énergie propre, ndax ñi nga xamante ne ñoom ñooy réew yu développé yi, ñoom dañoo développé ba pare, bëgg ñuy naan ñun ñu utiliser énergie propre, bàyyi énergie fossile.
Waaw, parce que comme bay passé, boo xoolee li ñuy wax justice climatique, wax nañ ko bu baax, ñu bëri dégg ko. Justice climatique mooy kat réew yi développé, ñoo développé nañu ba pare. Ñun mënuñoo dem au degré zéro, bàyyi lépp lañ naan def ba mën a entraver suñu développement. Def na président Macky Sall wax na ko. Kooku da mën a permettre justice climatique, maanaam ñun la ñuy yëg ci changement climatique te yeneen réew yi indil ñu ko, mu am benn appui boo xam ne ñoom pays sous développement yooyu mën nañu koo jàppale. Def naa faire fonds vert climat bi nga xam ne centre de suivi écologique mi ngi koy développé, ñu ngi ciy jàppale ay projets yu bëri. Mais ñun tamit suñu bopp, ñu jël suñu matuwaayu bopp, def na am na solo trop, parce que comme ni ma ko waxee sànq rek, climat bi amul frontière.
Suñu gaz bi, suñu pétrole moom war.
Suñu gaz bi, suñu pétrole, mënuñu ko teg de côté. Le mix énergie, ay centrale éolienne def nañ ko. Donc loolu mi ngi fi, mais gaz bi, pétrole, il faut ñu exploiter ko. Donc mix énergie bi, maanaam boole yëpp tamit, loolu bokk na ci pays sous-développés yi lu leen mën a jàppale pour ñu mën a dem vers l'émergence.
Du ëllëg lañ koy la ñuy teg ni fa la mbirum réchauffement climatique de.
De toute façon, du ñu dañoo pessimiste, mais situation bi xaw na contrasté. Mais nag de toute façon, ñun tamit, population yi ak génération yi nañu sensible rek, xam ni changement climatique réalité la. Donc lépp loo xam dañ koy def, dañ koy def pour les générations futures, donc pour ñu contribuer à cette réduction des gaz à effet de serre.
D'accord. Dama bëggoon na laaj, parce que le plus souvent da ngeen di naan li ñuy dund nii ci changement climatique yi bokk na ci liy jóge bitim réew. Puissance yi. Mais li ñu seetlu mooy au Sénégal bari na ay usines, ay sociétés yi ñu fi installé. Le plus souvent bu ñu de gëstoo étude impact bi muy am ci environnement bi, li ci ëpp du ñu ko respecté. Et le plus souvent boo xoolee population yi ñuy dendal dañuy faral di ko ŋàññi. Est-ce que côté boobu aussi du agripel seen liggéey?
Waaw, loolu tamit nekk na lu xam ne dañ cee war a gën a waxaat, parce que projet yu bëri ñu ci dañuy def étude d'impact environnemental. Donc c'est à maanaam ci wàllu état bi war nañu gën a mën a taxaw pour que projet bu ñu taxawee, étude d'impact environnemental ñu respecté ko, parce que développer un terroir du point de vue économique, ressources minières, c'est bon, mais tamit penser, xalaat ci avenir mucc, avenir terroir boobu lu am solo. Parce que bu dee dañoo nekk ci extraction minière, dama joxe benn cas, extraction minière la fa nekk mën nañu ko jël indi ci am koom, d'accord, mais environnement bi tamit sàmm ko pour ëllëg après extraction boobu ñu mën a continuer di bay, continuer di sàmm, lu am solo la.
Donc c'est à l'État de revoir.
C'est à l'État, oui, vraiment. Def naa ni def naa ni
Ñiy dend ak société yooyu dañuy sonn.
État mi ngi ci def ay jéego. Def naa ni gën a ñoŋal rek, gën a fàttaliwaat encore que loolu lu am solo la. Def naa ni loolu moom Sénégal, def naa ni ay experts am nañ fi. À chaque fois li ci war yëpp ci wàllu impact environnemental ñu ngi koy def.
Donc mise en œuvre, respect bi au niveau de ces sociétés là, c'est vraiment une bonne chose. Defe naa état mi ngi taxaw, war na ci gën a mën a taxaw tamit pour que ñu penser aux populations locales, pour seen avenir, pour avenir terroir bi ak seen environnement.
ANACIM yenn saa yi, xam naa fan yi wala weer yi ñu dëgmal sax, dinañ génne seen i prévision ci lu jëm ci nawet gi ñu dëgmal, jégleel ko ñi nga xamante ne ñoo di baykat yeeg. Souvent dañuy def ay prévisions, changement climatique yi moom lañ koy jiiñ chaque fois. Li ñuy xaar wala ndorteelu ko nawet gi du coïncider exactement ak li nga xam ne moo di prévisions yi, wala ñu dem ba ca kanam taw gi kenn gisatu ko.
Waaw, changement climatique dafa nekk benn volet ci biir. Am na variabilité climatique, maanaam taw yi nekk bu njëkk ba dañ naan wax nawet day niroog maam. Maanaam ren ji bu tawee ndox mi ba ca topp mu wàññi, ba ca des mu yokk. Mais loolu changement climatique changé na paradigme boobu. Moo tax prévision climatique, maanaam saytu nawet, mu nekk lu am solo. Lu am solo ci kaw dana permettre nit ñi ñu jël seeni matuwaay. Comme ni ma ko waxee sànq rek, prévision bu nekk loo xam ne 100% réussite la, am na taux de non réussite boo xam ne peut-être c'est encore minime. Ñu ngi ciy def ay jéego, mais defe naa ne at yi ñu passé, Yàlla dimbali nañu wax prévision climatique yi ñuy def yëpp, Yàlla dimbali nañ, gis nañ ci ak.
Maanaam daal mun ngeen def prévision, dem ba ci biir leneen am ci biir.
Mais nag prévision tamit, ñu jàpp ni bu ñu ko defee tam dañ koy def mise à jour. C'est-à-dire bu ñu defee prévision par exemple au mois d'avril, nawet bi dinañ saytu ci wàllu tàmbali bi ak ci wàllu tawin bi. Bu ñu demee chaque weer dañuy koy yeesalaat. Yeesal bi du càggante day changé, mais dañuy xoolaat ndax la ñu waxoon dëgër na, dañuy xoolaat ndax la ñu waxoon ñu ko ne ba dégg, wala dañuy xoolaat la ñu waxoon, bu fekkee am na soppeeku ñu wax ko. Mais def naa ni exemple nawet daaw bi jox nañu firnde ni la ñu waxoon ci wàllu tàmbali boo xam day teel ak nawet bu bëri ndox amoon nañ ko. Te bañ ko waxee tamit ci depuis le mois d'avril lañ ko defoon, def kuréel bu yaatu, ay structures yu bëri ànd ci, ñu joxe ay recommandations, daal di koy nat, daal di koy naat, daal di koy joxe ci taskat xibaar yi. Bañ ci demee tamit ci mois de juin yeesal nañ ko, mois de juillet ñu yeesal ko, mois d'août ñu yeesalaat ko, xool xibaar bi ndax am na lu ci changé am déet. Te Yàlla dimbali nañ ci, lañ ci waxoon yëpp changé wul. Je pense que du point de vue de la qualité des prévisions, maanaam ci ñoŋal prévision boobu, ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo. Te loolu lépp dañ koy boole ak suñu réew yi tamit, parce que Sénégal bu defee prévision am, du ko def moom kese, da koy def ak yeneen réew yi Afrique sowu jant, parce que dañu naan climat bi amul frontière. Mauritanie bu nekkee prévision ko def prévision, Sénégal def prévision, ku nekk def sa prévision te lëkkaloo woo leen, day am problème. Moo tax à chaque fois li ñuy wax prévision saisonnière, dañuy daje fenn, lëkkaloo suñuy prévision ba nga xam na am benn logique. Bu ñëwaatee réew mu nekk defaat une mise à jour.
Sénégal ak réew yi mu dendal.
Ak réew yi mu dendal ak Afrique sowu jant, dina dem ba côté Nigéria, Cameroun, parce que yaatal nañ ko bu baax at yi ñu passé. Donc service météo yi ñoom ñooy dem ak service hydrologie, dem ci benn dëkk def fa nataal bi, comme sama mbokki séeréer ni ñuy defee rek ci saltige yi wàllu xoy yi. Mais bu ñu fa jógee dañuy ñëwaat tamit fii ci ANACIM yeesalaat, parce que Sénégal dafa naan ANACIM am nañ expertise boobu ci ay prévisions saisonnières depuis des années. Te def naa suñu expertise nañ ko apporté ci Afrique sowu jant, mais du tere bu ñu ñëwaatee tamit dañ koy yeesal, partagé ko ak partenaires techniques ak financiers yi, ak ay recommandations yoo xam ñu am solo la, jox ko askan wi. Def naa ni ci jeexitalu mois de Ramadan bi sax ñi ngi koy prévoir au Niger. Te bala ñuy dem tamit au niveau de l'ANACIM nañ def ay prévisions. Prévisions yi nañ ko consolider, te bu ñu jógee ci loolu boobu ci Niger nañ defaat ab yeesalaat, joxe xibaar yi, joxe ay digtal ci nawet bi ñu jëm.
Ci tënk rek, nawet bi ñu dëgmal, loolu lañ ci gisagum.
Waaw, nawet bi ñuy dëgg nag, comme ni ma ko waxee, ñu ngi ci préparatifs yi. Parce que actuellement ci wiir weeru koor bi def naa ni ci ANACIM nañu daje, daal di xool situation bi nu mu demee, daal di naal. Defe naa daal balay koor gi jeex, incha Allah, nañu am les premières tendances. Mais premières tendances yi nañ ko considérer au niveau régional en Afrique de l'Ouest. Su ñu ñëwaatee ci commencement mois de mai bi, ci première semaine mois de mai, dañ def lël bu yaatu, joxe xibaar yi, joxe ay recommandations.
Weeru koor gi moom day sedd wala day tàng?
Waaw, weeru koor nag sama mbokk njóobeen xam naa nañ laaj laaj boobu, parce que fan yi passé amoon nañu vague de chaleur bu am bu tar, mais def naa fan yi wàññeeku na tuuti. Mais nag c'est tout à fait normal que biir réew mi tamit am ay température yu xaw a tàng tuuti, ci maanaam lu mel ni 40 degré ak 40 degré benn. Mais nag ci heureusement ci presqu'île bi di ko dalee Dakar, Ndar ba côté Mbour, foofu moom dina feex tuuti. Def naa njóobeen yi nga xam ñi ngi côté intérieur, côté Fouta ak yooyu, nañ mën a ñëw woor si fii ci Dakar.
Jërëjëf, jërëjëf Diabel Ndiaye, chef service climatologie et service climatique ci ANACIM. Ñuy màggal bés bi ñu jégleel météorologie ci àdduna. Célébration bi Cérémonie officielle bi ci direction ANACIM lay doon, ca aéroport militaire Léopold Sédar Senghor bu 9h jotee. Noonu la am déet?
Waaw, léegi programme bi rek mooy dina comme en fonction du thème tamit, enseignants yi nañ leen invité ñu ñëw wax ci évolution temps ak climat bi. Nañ wax ci élèves yi, étudiants ak partenaires techniques yi, ñu ñëw ANACIM daanaam tey partagé ak ñun journée mondiale météo.
Jërëjëf Barthélémy Ngom, nuyoog ziar suñu mbokk yi ca TFM ñu yendoo.